Léeg-léeg itam ma jox ko nit te du am soxna. Daanaka bu dee kuy sàmm boppam dëgg day mujj am lu ko metti. Xam yi.
Te du delluwaat.
Déedéet, du dellu mukk. Te loolu boo ko xësee jël ba gis ci liñ la wax ba noppi, bu la neexee mën nga koo bañ a jëlaat sax, ndax am na ci ñu koy jox ñoo xam ne.
Salaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu ànd beeg seen site bi di Sunugal 24. Kër Mbayang dellu siwaat ci rubrique ñaw xalima, fas yéene dalal gan. Gan laa koy tuddee, du gan nag ci li muy def wala ci li muy yëngu, waaye nag gan laa koy tuddee ci biir kër gi. Fexe naa ba luxati ko, indi ko, teg ko fii, àndandoo ak moom, ndax nee naa leen yéen a koy demandé, maay ki koy donné. Bu ngeen ko fi lesee duñu ko mës a prendre. Te comme nag li leen yitteel moo ñu tax a jóg, kon dañuy leen di indil kenn ku ci nekk saa su ne rek gan goo xamante ni macha Allah fa tabarakallah. Cheikh Kamal Fall, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, di la bàyyi nga nuyoog mbokk yi internet yi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ok, soxna Mbaye, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu bu baax a baax mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel ñëpp, di ñaan suñ borom def ñun ñoom ñëpp suñ kàddu fekk leen ci jàmm. Di ñaan bu baax a baax ñi nga xam ne dëddu nañ àdduna, suñ borom yërëm leen, jéggal leen. Di ñaan itam bu baax a baax ñi nga xam ne ñi ngi ci lali hôpitaux yi, suñ borom yëkkati leen. Ñi nga xam ne caabi féet na leen ginnaaw te njuumte dugal leen fa, suñ borom gindi leen, génn leen.
Am na solo. Kamal gi mooy lan? Kamal mooy lan?
Waaw, Kamal nag laaj nga lu am solo. Loolu boo gisee Kamal gi, maa ngi jànge ci jumaa ji, jànge fa xam-xam ay at. Diine l'islam moom yaakaar naa ni nit munta laaj lu ma la ci munta tontu. Bu loolu jàllee itam, xëy na suñu gëstu ginnaaw bi ñu jàngee xam-xam ba noppi, dem fu ne gëstu fa xam-xam ci anam gu ne ak xam-xam bu ne nag, ndax sëñ Cheikh Gaynde Fatma daf daa wax naa xam-xam xaw ma bokku ca. Moo tax ñun xam-xam bu ñuul ak xam biñ naan xam-xam bi nga xam ni mooy nooraani yu ak xam-xam bu ñuul yëpp lañ boole jàng. Donte nag du caaginu dañ koy def wala duñ ko def, loolu moom du lu ñuy wax, waaye daal jàng nañ ko ba xam ni ko nit ñi xamee. Ndax muy xam-xam bu ci ne dafa am importance. Li ci am solo daal mooy xam-xam moom benn bënu ci xam lu bon te di ko def mooy li bon. Waaw, ndax Ndax boo xoolee rabu àll woo gis wuy dox ci mbedd ak wu dee ak foo ko mën a fekk ak nu mu mën a mel, am naa ci xam-xam.
Am na solo.
Garab goo gis gum mën a doon ba ci gi bare gi néew ak yëpp, am naa ci xam-xam. Alquran Baqara ba naasi, aaya bu ci ne mën naa laa wax lu mu doon ci wolof, mën naa la ko traduiral ci arab, te xam naa bu baax a baax a baax aaya bu ci ne lu ko tax a jóg. Ni nga xamee ni maa faratna fil kitaabi min shay'in, suñ borom bawut dara ci alquran.
Bala maa dugg ci loolu, dañ doon ubbee rek li waral Kamal gi. Macha Allah fa tabarakallah, mu nekk xale. Dinaa ci ñëw, mais dafa am coow loo xamante ni mi ngi ci réew mi. Kamal, noo ko gisee?
Waaw, coow loolu moom xanaa day door a jóg rek, waaye coow la woo xam ni soxna Mbayang du fay mukk. Du fay mukk mukk mukk. Ndax boo xoolee li tax du fay mooy dafa am mbir mu ma ci xam, seet ko ci ay kilifa démb rek ñu ngi may woo di ma ci laaj. Fekk ma waxoon ko jamono yële jàll, ni leen mbir a ngi xew moo xam ne ci Sonko, ah la ko koy teg du ko foog, te lii kenn foogu ko woon.
Déedéet.
Te itam li tax ma ni mbir la moo xam ni dafa fés te du yàgg te du deñ mukk ci di fés, du deñ mukk. Mooy Ousmane Sonko, Ousmane gi 661 la, boo doolee Sonko dala jox 1137. Buñ demee ci turu Yàlla wi ñu naan az-zahiru, ndax doomu aadama bu ne turam mën nga koo adat jël ci benn turu Yàlla, az-zahiru day 1137 ba tey. Buñ demee ci tabixam, tabixa bi day hawa yu ngelaw. Te soxna Mbayang, tabixa koo xam ni tabixam ngelaw la, kooku lor ko lu jafe la, te kooku suul ko itam lu jafe la, moo xam mu ne ci politique, moo xam mu ne ci lu dul politique. Te waxtu wu ne day fës. Loolu cërub suñu borom la boo xam ni kenn ku ci ne ak nam la ko cërale.
Dëgg la.
Kenn ku ci ne ak nam la ko cërale. Ni nga xamee ni kii tabixam day doon naari yu, kii tabixam day doon hawa yu, kii tabixam day doon maa yu, kii tabixam day doon tuwaari bi yu. Noonu la demee rek, moom Yàlla def muy hawa yu, muy loo xam ni itam daanaka bettul man boog bettu ma. Te xam naa ne ku xam lu bari ci li ma xam di nga xam ni bettu la. Waaw, ndax nit ki doomu aadama bu ne rek, boo xamee tabixam lu bëree bëri bu ko ganesee, di nga xam ne lii du la bett yow.
Dëgg la. Du la bett. Kon loolu affaire à suivre la, bëgguñu jël sunu temps. Incha Allahu taala dinañ ci ñëwaat gën ko yaatal beneen yoon. Dinañ jël itam xaatim tabian ak yooyu muy wax noonu, bagage yu sew si sewaan yooyu. Mais ba tey Kamal, bu ma dellu si waatee ci yow, nga nekk ndaw, ndax dafa am loo xamante ni dañ la ko sol, wala ndax dafa am loo xamante ni may sunu borom la goo xamante ni moo nekk ci yow, ba en général loolaa la gën lu mu laalul?
Waaw, loolu nag Yàlla def na dëgg la doonte bokk nañ fu baax, ndax sëñ Moustapha Fall moom daanaka du ko ñuy présenté, waaye nag xam-xam dafa ajuwut ci loolu.
Macha allah.
Xam-xam soxna Mbayang ci lim aju mooy jàngi, ndax dañ ni doomu aadama doo dégg wala fi naan doomi mbër jàngil bëre, yàgg-yàgg des na la ñam.
Waaw, yàgg-yàgg des na la ñam.
Kon nag du caaginu da ngay doomi mbër rek waroo jàngi bëre, déedéet. Ndax xam-xam minal maadi ila lahdi dafa jar lu ne, te ki ko am ak ki ko amut mënuñoo yem. Alxuraan daf ni ñi nga xam ne xam nañ ak ñi xamut duñ yem. Ni nga xamee ni xam-xam ci boppam jëmmi alquran laa tastari bi ayati zamanan xalilan, kenn du ko jënde ci njëggu yomb. Dafa riis, dafa am valeur. Ndax boo xoolee am na benn kilifa gu mas a wax ni alquran valeur bi mu am, képp ku ko xam da nga jël sa doom def ko ci ngiru dundam muy gëstu alquran ak di ko jàng. Ndax lépp lu mu mën a am ci njariñ rek ak njariñul àdduna ak loolu alaxira mi ngi ci biir alquran.
Mu am solo loolu. Xam naa ni gars yi yàkkamti nañu numéro bi, mu ngi noonu déjà ci suufu écran bi, waaye mën ngeen ko jël ba tey itam Serigne Cheikh Kamal Fall ci 77 541 08 85, 77 541 08 85, wala nga def 78 451 74 40, 78 451 74 40. Mi ngi fii ci Ouest Foire en face SDE bi, SDE bi nga xamante ni boo rombee pont Foire jëm aéroport weneen wàlla wa rek ca Nord Foire foofu la nekkee. Boo ñëwee ba foofu rek wooteel ci numéro yi, incha allah dana la boole ku la jël si. Ba tey Kamal, am na loo xamante ni nëbb nga ko parce que bi nga commencé ñaan yàgg na, nga nekk ndaw, am na sax ñoo xamante ni jege nañ la, bañoon nañ ko. Lu waraloon loolu?
Waaw, loolu moom dañ doon wax naan gone la, gone warul di dugg ci wàllu ñaan, fekk xam-xam du loolu. Ndax man jumaa ja ma ne woon daanaa fa jàngal ñoo xam ne ay paa lañ, ñu ma mat maam.
Jumaa jan la?
Jumaay Tuubaa ju Seexul Xadim ji. Xam nga kon loolu ku ni fàng kenn du ko jeex.
Den kenn du ko jeex. Moo tax ma luqati la indi parce que man internet yi Sunugal 24 lay wër.
Waaw, fa laa jànge.
Waaw, ayca.
Mi ngi noonu, fa laa jànge, denc réer, xam lu bari, jàng lu bari, lu baree bari itam umpatuma. Xëy na liñ koy waxee mooy gone gi ak ñu baree bari fi mu ne boo dee gone di jëf yenn yi rek dañ lay yéemu waxtu wu ne. Ak te man Yàlla dafa def li ëpp solo ci nit dafa ne ci man muy kaaraange. Ndax ba mu ci dugg yàgg na, te ba nii waxtu wu ci ne maa ngi ciy faj aajo doomu aadama, te musuma wéradi xel, dara musuma dal. Te bëri nañu dugg ci ñaan commencé koo tàmbali jële ca wéradi xel, ndax def lu ñu war a def, faj lu ñu war a faj.
Jëlee ko ca.
Ku Yàlla bind feebar bu la mën a dal dama koy faj ak i feebaram du yëpp nag, yu ci baree bari dama bu ko Yàlla nattoo damay faj nit ki.
Am na solo. Nit ñi di la woo nga di leen li saxaaral, di leen digal ay sarax ak yooyu, li saxaar gu leer naññ. Ci lan ngay sukkandiku, lan ngay li saxaare?
Waaw, listixaar soxna Mbayang niñ koy defee mooy dañ koy def ci ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa defee. Ñun dañ koy fanaanoo xam mbiri nit ki. Léeg-léeg itam nga gis mbir mu jàmp moo xam ni day doon loo xam ni mënul ñàkk daal. Bu boobaa dañuy def ad-daruraat tubiihu mahduraat rek, mooy jàmp gi mu jàmp dana tax duñ ko mën a seet, duñ ko mën a listixaar yi, dañ koy daal di seet rek xool ko. Waaye listixaar dañ koy def fanaanoo, te listixaar dafa am solo. Ndax boo xoolee nit ñu baax ñi, téere rek, waxuma laa da téere rek, buñ ko mësaa di bind dañ koy listixaar ba noppi, ba xam nu suñ borom bëgg téere bi dëppoo ni. Kon loolu dafa am solo, listixaar nit ki xam lim jëm ak fi mu toll ba dara du ko ci bett, ndax àdduna lu la bett man la.
D'accord, jërëjëf. Yaakaar naa ni loolu leer na nañ ci wàllu lisaxaar. Léeg-léeg am na mbir fu muy toll foo xamante ni dañu koy daal di def ci bëccëg bi daar daar, waaye bu mu ci mënti doon rek macha allah dina la ci génneel résultat bu wér a wér a wér. Waaye nga xool ci itam gis ci ne nit kii dafa ubbu wala nit kii dafa am ay gàllankoor def-def yu nekk ci yaramam. Ñaari mbir yooyu doon sa yëf, maanaam lu ubbi nit ki ak lu dindi def-def yu nekk ci yaramam ba noppi soog ko defal ay ñaan. Yooyu Alxuraan ji la secret bi wala xam-xam bu ñuul la?
Waaw soxna Mbayang, xam nga xam-xam bu ñuul ñun biñ koy jàng jànguñ ko ngir ni nit ñi dafa gaaw wala dafa yeex. Non, non, alquran moo gën a gaaw sax xam-xam bu ñuul. Ci kaw nga laab laab gi ko yellool, mat ko sëkk. Ndax maa faratna fil kitaab min shay'in, sun borom dafa wax ci alquran ni bawuma ci dara. Te alquran wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahma. Alquran lépp a ngi ci biir, sun borom daf ko wàcce ngir muy saafara jàngoro nit ñi. Amul dara loo xam ne alquran mënu koo faj. Moo xam nit ki umu, ndax umu bari na ci yoo xam ne moo koy gàllankoor ci nit ki. Nit ki sobe dana ko waral, jafe-jafe itam ci doomu aadama bi, ci ay kum tooñ wala lum laal te waru koo laal, loolu lépp daf koy waral. Waaye Yàlla dafa def ñun lu mu ci mën a doon dañ koy xool ba pare rek, ndax ñun mbir mënuñoo tëb tëb dugg ci. Ndax doomu aadama bi faaw nga xam tabiham, faaw nga xam biddiwam, Loolu da lay mën a dimbali bu baax a baax ci nga mën a dimbali doomu aadama bi te doo ci sonn. Te loolu lépp boo ko xamee, xam li nga koy ñaanal itam, soxna Mbayang, ci alquran laa wax de, mën naa bañ a mat 24 heures ci alquran.
Yow, avant émission bi commencé boobu ba léegi am na benn point boo xamante ni kooku moom bu ci teel a dugg, man maa ci dugg sama bopp. 24 heures ngay may nit ki délai, man loolu daf ma yéem. Xam naa yéem na ki may seetaan, waaye jëla 77 541 08 85, nga xaar ma tuuti, dinaa ñëw ci loolu. Nga ne mën naa bañ a mat 24 heures nit ki.
Mën na ko bañ a mat. Man xam nga li gën a yéeme ba gën a yéeme,
Xam nga gars yi dañ may woo téléphone di ma kalaamee ak yow de.
kenn du la woo di la kalaame ak man, ndax man Yàlla dafa def lii nit ñi wut ak wut nii, man ba ma ko amee daa yàgg. Muy faj doo aajo doomu aadama ci lu matul 24 heures. Du ma ni lépp la nag, waaye lépp lu ma ni 24 heures rek, jàppal ni 24 heures yooyu du ko mat, soxna Mbayang, aajo nit ki fajo.
Mu gis ci résultat bi ki saase.
Dama ni la lépp lu ma la ni 24 heures, xam na am na yoo xam ne xam naa di nga ko laaj ci kanam ndax da ngaa sopp, waaye nag yooyu
Ah, sa yaay ji nga naan daa sof. Jërëjëf.
fu ne yaa fay dugg. Waaye li wér te wóor daal mooy am na ñuy àgg ci kanam yoo xam ne moom it 24 heures la.
24 heures la.
Ndax xam naa da nga ko laaj.
Ok. Cheikh Kamal Fall joni joni moom laa dalal tey. Léegi maa ko ci tafal joni joni ji. Macha allah, incha allah dinañ ci xam dara. Waaye itam am mbir moo xamante ni itam dafay sonal nit ñi. Te am na ñu bari ñoo xamante ni duñ ci bëgg a dugg ci wàllu ñaan. Wala sax duñ leen ko laaj. Ki la ameel bor bañ la ko fay. Jël sa kër bañ la ko fay. Yooyu Kamal di ci def yu am solo. Ban secret nga ciy jëfandikoo?
Waaw, mbirum fay bor moom dama koy defar faj ko nit ki ba mu faj nit ki ci mbiram ba ki ko yoreel fay ko. Waaye nag mbirum fay bor li tax moom mënuñu ne 24 heures la. Bërki démb rek am na ku ma ko doon ñaanal, te bi ma ko xoolee ba noppi dama ko ni 24 heures moom du ko mat, gàtt gàtt na dem 7 jours. Li koy waral nag mooy doomu aadama bi ci boppam dafa am ñooñ ñi koy ameel bor, mbirum këyit la woo xam ne dañ ko war a topp. Ñoom buñ paree pour fay ko sax, boo defee li nga ne bañ paree pour fay ko, mënu cee jot ci 24 heures bi, ndax lu ñuy topp la.
C'est vrai. Loolu dëgg la.
Waaye nag bu dee nit ki yàgg nit ki dong la mu war laa fay, boo ñëwee ci ñun bañ jox la li ñu lay jox, dalay fay. Waaye nag ba tey li ma ta leeral mooy ndax ki ñuy defal ngir mu fay ko, ndax ki ko war a fay yor na lu mu ko fayee, looloo daf ci am solo.
Yor na lum ko fayee. Mais boo déggee ma wax foofu mbiru fay bor bi, parce que dama dégg nga di ci def ay mbir. Mais léeg-léeg nit jël terrain wu jàmbur, nekk nit borom xaalis, nga xamante ni da nga koy jox sa xaalis ne ko jaay ma terrain, wala jox ko sa xaalis ne ko jaay ma nangam, mu leer ni kii am na, mu wëlbatiku jël sa xaalis ba pare bañ ne du la fay, chaque jour mu ubbi bureau di gën a récupérer ay xaalis. Man foofu laay waxee.
Waaw, fi nga wax nii barki démb rek maa ngi koy wax, jamono Sénégal sax laay wax, lu ci bëri dañoo toll foo xam ni nit ki dañ koy tooñ ba nag mu tiit ci boppam. Waaye ku mën a doon buñ la tooñee, ku la mën a tooñ ak ndombal tànk lu mu mën a am ci àdduna, bul jaaxle, ñëwal, ndax nit la te moo la tooñ itam. Te man mi koy def waxuma la dara, waaye ginnaaw bi dama ci am Yàlla gu wér. Ndax mbirum fay bor, soxna Mbaye, aaya bi gën a gudd ci alquran muy yaa ayyuha alladina amanu isaa tadayantum bi daynin ila ajalin musamman ba mu jeex, mi ngi waxtaan ci, mi ngi wax ci mbirum fay bor. Booy leb nañ la wutalub app, te boo app ba ak seen nga fay. Ngant nag ku ne xam na ko, ndax xuliqal insaanu dahifan, doomu aadama suñu borom daf ko bind ci doyadi. Moo tax ngant loolu saa yu dabee doomu aadama bi rek, ndax nit dana bëgg a fay sax te du yor lu mu fayee. Kooku nag moom munuñoo def lu tax mu fay ko, ndax yorul lu mu ko fayee. Daanaka dañ koy lor rek, ndax li ñuy def nit ki li fekk fayu ko du am jàmm. Kon nag ki nga xam ni yorut, buñ ko bëggee def loolu dañ koy lor, ndax léeg-léeg ñu xoolal nit ba noppi ni ko jërëgut dugg mbirum fay bor bi moom baal ba ca kanam fii ak jamono nga waxaat ma ko. Li koy waral nag mooy day fekk ñun dañuy xam ni bu baax ki ko war a fay bor bi yorut lu mu ko fayee.
Waaye yow daal ki la tax a jóg mooy ki am ba pare di ñaawalaat.
Waaw, wala nit ba noppi ëpp la doole ba noppi di wan ni moo la ëpp doole, tooñ la ba noppi ak tooñ nga nu mu mën a demee rek, moo xam budul fay bor sax ñi la du mujj fenn.
Ne la du mujj fenn.
Loolu moom du dëgg. Loolu moom ku fi ñëw wax, ku fi ñëw moom nit wax la ko, da nga xam ne du dëgg. Mbirum fay bor moom, soxna Mbayang, am na sëriñ su may seetaan soo xam ni dañ leen koy jàmbat, ñu ñëw jàmbataat ma ko, ma saafaral leen ko.
Du mujj fenn. C'est que da ngaa réere sama ndékki parce que dégg naa gars yi dañuy courtier ci yow. Waaw, mu ngi noonu, Ouest Foire la dëkk, en face SDE bi. Boo rombee pont Foire bi rek, macha allah, SDE bi bu fekkente ni yoonu Tëngéej bi nga jógee, SDE bi mi ngi lay féete ci sa droite, kër gi mi ngi lay féete ci sa gauche, ci beneen wàll bi ci Ouest Foire daal, en face SDE bi wala en face station Shell bi. 77 la 541 08 85 wala 78 451 74 40. Ba tey ma ñëw ci li nga xamante ni mooy gaaf ci lu gaaw, parce que da nga nekk gan goo xamante ni tabarkaala, man damay kontaan ci àndandoo ak yow. Gaaf mooy lan ci lu gàtt?
Gaaf mooy loo xam ni day yàqal doomu aadama bi ci lu baree bari, te du doon loo xam ni sax lu am nattu la, ndax nattu la boo xam ni sabab moo koy waral. Mel ni nga def dara, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo waxoon ni Yaqulu innama sumu fi salaatatin fil farasi wal mar'a awid daar. Dafa am ñett yoo xam ni gaaf la, ñu ni ko ban ak ban la, mu ni ba ca jiitu mooy soxna, ba ca dolliku mooy daamar, ba ca dolliku mooy kër, mooy dëkkuwaay.
Dëkkuwaay.
Ñett yooyu bu ci ne gaaf la, nit ki bu ci ne nit mën na cee dugg commencé tumuranke ci addunaam. Loolu nag dañ koy xool ba pare, te lu mbir la moo xam ne lenn ci nit ñi farataaluñ ko, te lu ëpp doyadal la, kenn du ko doyadal, muy ñett yooyu. Ndax dana la dimbali ci bi ngay dugg ci ñett yooyu lu ci ne nga mën cee am ndam. Ndax ñett yi ma la wax, nit dugg na ci ba tàyyi rëcc ko, nit dugg na ci nit, ndax soxna da ngay gis koo xam ni day bëgganteeg nit, waaye bëgg ga day toll foo xam ne du mën a jiital am xelam. Boo ko nee bu ko def sax du ko def, waaye nag nit def na ko ba tàyyi ñëw di ko rëccu ginnaaw ba nga wàcc soxna sax, te waxoon nañ la ko.
D'accord. Ñu naan gaaf amul bi daala ba fekk na mag ñi moom wax dëgg Yàlla
Du bidan sax, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp lu mu wax rek du bidan. Bidan buñ ko waxee mooy loo xam ne ginnaaw yonent bi la am, ñu naan bidan mustahjana ak bidan mustahsana, waaye bidan mooy loo xam ni ginnaaw yonent bi la am, te lii yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ko.
dëgg la. Waaw.
Loolu du bidan, dafa bokk ci nit.
Am na solo. Kon daal ñett yi ku ciy dugg, kër wala soxna wala borom kër, kër ak daamar, yooyu yëpp da nga ko war a xool, ñu jox la ci ay tegtal bu baax a baax a baax.
Da nga ko war a xool ba pare.
Incha allah xam naa ni gars yi mu ngi noonu, numéro baa ngi ci suuf, danañ ko jël. Temps bi moom laay xëccoonteel te li ma war a wax ak moom dafa bari, waaye lu jëm ci wàllu ñaan itam léeg-léeg nit ñi dañ koy dingat, ñaan ak ñaan loog yooyu nit ñi dañ koy dingat, mais nga yàgg a ñaan macha allah, teraanga bu nekk nga am ko ci, catuma la nag, waaye daal jarul ree, man catuma la parce que sëriñ si ne dama leen di catu, dama leen di xam, dama leen di gëstu bu baax a baax a baax. Wàllu ñaan laa bëgg nga ñëwal ñu ci tuuti rek.
Ñaan moom soxna Mbaye ku ni amut moom mooy ku réere mbir, ndax alquran dafa wax ni booy wax ak aji réer ne ko jàmm laa bëgg. Ndax ñaan yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni ajasu naasu man ajisa ani duhaa yi, ki gën a doyadi ci mbindeef yi mooy ki gën a doyadal ñaan. Foofu rek yem na ci tontu. Ki gën a doyadi ci mbindeef yi mooy ki gën a doyadal ñaan. Te ñaan dafa doon lu mat a fonk, ndax dafa am ku ñuy wax Harut ak Marut, ñëw nañ ci alquran. Dañoo ñëwoon ñoom bi ñuy ñëw di xamal nit ñi xam-xam boo xam ni maa yufarriquuna bihi baynal mar'i wa zawji, mooy dañuy fexe ba tàqale ñaar ñuy sëy. Loolu alquran moo ko wax. Ñooñu dañ doon xamal nit ñi xam-xam boobu di ko def ba alquran ni képp koo xam ne def nga ko rek azabun alim, bugal mu taratar ñel na la. Kon nit ki dafa war di ñaanlu di aar boppam. Bu ngeen nekkee cib sëy di sëy sax sëy ba neex, bu leen naagu mukk, bu leen naagu mukk, ndax nit ñi duñ tàyyi. Xanaa xamoo ni soxna Mbayang am noon du tàyyi cib noonam, du tàyyi du sonn.
Saay saay du tekki ngembam, da koy yolomal rek.
Mi ngi noonu, mi ngi noonu, du ci tàyyi mukk, lu mu yor mën na ko cee def. Moo tax ñaar ñi nga xam ne nekk nañ di sëy, lépp luñ mën a wut ci kaaraange buñ ko xeeb. Ki nga xam ne mi ngi ci bërëbu liggéeyukaay, lépp lu mën a wut ci kaaraange foofu bu mu ko xeeb. Waaw.
Côté bërëbu liggéeykaay yooyu gis naa itam kilifa yu bari say nit lañu, ndax wàllu yokkute ak wàllu samp nit da nga ciy yëngu. Nga nekk ku xat koo xamante ni daanaka guddi gi kilifa yu bari dañuy ñëw ci yow. Secret bi lan la?
Waaw, loolu soxna Mbayang li ko waral mooy xëy na ñàkk a am jot lu ci baree bari, waaye lu ci bari nag nit ñi dañuy ñëw, moo xam kilifa yi ak kilifa gu mën a doon, ndax ñun moom ñi ñuy ñaanal ñu ci baree bari réew mi xam nañ leen. Waaye nag loolu ñun taxuñoo jóg. Li ñu tax a jóg rek mooy ñoom ak ñu dul ñoom itam ñi nit ñi xamut, ku ñëw sa aajo faju. Donte dañuy xaw di xat jamono di ñu xaw a tënk, comme ci mën a doon rek boo ñëwee sa aajo faju. Ndax man donte jot gi demewut noonu, fi mu ne ki ma xës commencé ñaanal kooku saa yu ma soxlaa bu ma jàpput damay jot. Ndax kooku dafa am àq ju dox sama digg ak moom, muy am na jëfam ju fi ne joo xam ni am na lu ma ko war a mottalil.
Dëgg la.
Kon loolu faaw day mat ba noppi ma mën a féex ci moom. Loolu dafa am solo.
Am na solo. Ci kàttanu Yàlla, Yàlla na ko Yàlla mottali. Fi may jeexalee mooy xam naa nag fi gaa yi xaar muy mbiru néegu sëy moom. Moom da nga ci kaful, reewoo ci, amoo ci caaxaan. Lu tax nga taxaw nga ne problème mu sëy ci 24 heures, lu tax nga taxaw foo ko sukkandiku?
Loolu moom ñi lay seetaan sax ñu ci bari tey ay kilifa danañ la laaj lu tax nga laaj boobu. Ndax dafa bëri loolu ba tey sëriñ soo xam ni maa leen koy jox fii. Sëriñ si buñ doon 180 yëpp maa leen koy jox. Loolu nag du ma ni nii laa koy defee ak naa laa koy defee, waaye ñi koy jëlee ci man di ko joxewaat ba tey li ñuy def dara nekku ci, ndax lu baax la. Ndax njariñ moom li ci am solo mooy ñoom buñ ñëwoon ci yow fajuñ sa aajo rek, donte ñu ngi ko fiy jëlee di ko yóbbuwaat di ko jox nit ñi seen aajo di faju, ñoom ñi ngi def li leen war.
Faj aajo la rek.
Waaye dama la bëgg a xamal ni la loolu dama ci amul may goo xam ni maa koy defal sama bopp, muy mbirum néegu sëy. Ndax li may jox nit ki mu di ko naan, awraam sax bu fas woon day fecc ku mën a gudd. Te itam fi mu ko naane fi lay gis résultat. Fi mu ko naane laa, fi mu ko naane, waaw, fi mu ko naane laa la wax.
Moom kàttan gi.
Léeg-léeg itam ma jox ko nit te du am soxna. Daanaka bu dee kuy sàmm boppam dëgg day mujj am lu ko metti. Moo tax loolu ku amul soxna nu sa awra mën a mel jërul jël.
Da nga koy yokk wala da nga koy wàññi?
Non, ñun duñu wàññi. Waaye nag liñ lay jox moom boo ko jëfandikoo du mat semaine. Sa awra bi moom dana dellu gën a yokk. Waaye nag awra dëgg dëgg wërta jéggi 25 centimètres.
Dana gën a yokk.
Liñ lay jox nit ki bu ko naanee day rëy te day yokk. Loolu xam-xam la rek, xam-xam la comme xam-xam yi.
Te du delluwaat.
Déedéet, du dellu mukk. Te loolu boo ko xësee jël ba gis ci liñ la wax ba noppi, bu la neexee mën nga koo bañ a jëlaat sax, ndax am na ci ñu koy jox ñoo xam ni du jot a jeex sax. Ñu li ma yor ci vocal yu mel noonu kenn xamul nu mu toll. Xam nga nit ñi wax dëgg Yàlla seen aajo dafa mat a fonk, dafa mat a taxawu, dafa mat a jublu. Ndax wax dëgg Yàlla ki am aajo jëm si la, kooku fexeel ba aajoom jooju lu mën a xew rek na nga ko faj. Ndax loolu di nga ci am payu Yàlla gu rëy rëy rëy.
Am na solo. Mu ngi noonu Serigne Cheikh Kamal Fall moom la ñu àndal ci émission bi. Taalibe Serigne Touba, macha Allah, jànge Touba foofa ca jumaa ja. Tabarkàlla, di borom xam-xam bu wér a wér a wér. Bàyyi bala maa ñëw ci leneen li may tëjee, ndax da ngay faj ndoxum siti, waaw wala déet, ci lu gàtt rek?
Ndoxum siti moom, soxna Mbayang, ndoxum siti moom du lu may faj, déedéet, du ma faj ndoxum siti de.
Ak siti nit yi sëriñ ñi xuuse.
Ah, du ma ko faj de moom. Loolu de moom comme dal moom bu ma Hémorroïde du ma ko faj.
Hémorroïde nag?
Hémorroïde comme dal na nga wut laaj ak lay duur. Boo wutee laaj, wut lay duur.
Xobu lay dur wala sunguf lay?
Non, sungufu lay duur la nit ki wut.
Waaw.
Ak laaj. Wut sungufu njàndam.
Njàndam.
Njàndam loolu bu ko booleeg lay duur li di ko naan, balaa mat semaine mu faju. Bu dee nag yooyu noonu, bu ne ku mel ni ku ne bitim réew nga xam ne yooyu daf koy jafe, mën na wut laaj boole kook lem di ko yëy, wala mu wut laaj baxal ndox ba mu tàng mu di ko naan. Waaye yooyu moom du ma ko faj moom. Lii ma ci wax mënu ma ko weesu. Lii ma wax comme ku ko def 7 fan moo am ko tane bu soobee Yàlla.
Waaw, léegi jëkkër ju wane ginnaaw ak jabar ju wane ginnaaw, boobu it ci 24 heures yi la.
Loolu dama koy delloo si 24 heures du ko mat. Xam nga xam-xam duy caaxaan. Même lii ma joxe nii ba baaxee ko nit ñi, ku ko def 7 jours yi ma wax du ko mat.
Jëkkër ju wane ginnaaw wala jabar ju wane ginnaaw.
Dama ni soxna Mbayang, loolu képp kum dal laa la wax, 7 jours yi du ko mat. Jooyloo naa ci ay nit ba tàyyi, ndax doomu aadama bu kontaanee kontaan ba lool day jooy, bu amee naqar lool day jooy. Ñaari yooyu yëpp, ñaari jooy yooyu, ku jooy ñëw da nga jooyaat ñëw. Jooy mbégte.
7 jours.
7 jours laa la wax. Du ko mat. Dañ la jox noonu exemple, waaye du ko mat. Nopp moom ca dëgg dëgg warta jéggi 3 fan. Dañ la wax noonu rek.
Gaa yaa ngi seetaan de, te après man la ñuy woo.
Li wér te wóor mooy képp koo xam ne ñëw na fi moom dana la jaajëfal.
Yaa wax li ku gis contraire ba itam nag ma woowaat, bu ma ko tegee fii wax kook moom. Gaa yi nag bu doxee duñ ma woo, waaye nag dinaa xam ne dox na. Bu kalaame gi baree ma xam ne doxul. Mu ngi noonu, sëñ Cheikh Kamal, looy tàggoog mbokk yi, tàggoo boo xamante ni dem dellusiwaat lay doon sous peu de temps nag, parce que bëggaat naa la fii ci plateau bi.
Incha allahu taala, di leen wax ni lu jot ñàkk teewul dinañ ñëwaat. Waaye itam di leen ñaanal bu baax a baax. Ndax ñoom moom war nañ laa sant, ndax wax dëgg Yàlla yaa ngi leen di taxawu. Bu dul man it yaa ngi jëli ñeneen. Te xam naa ni yaa ngi lijjanti ñeneen itam ngir ñu ñëw. Lépp rek ngir bëgg leen a
Mais temps yi yaa ma saf.
Ah, kon baax na.
Temps yi yow laa doon wër.
Ah, kon ñëw nañ, kon ñëw nañ, kon ñëw nañ. Di kontaan bu baax a baax, incha allahu taala.
Incha allah, ñu koy jaajëfal bu baax a baax Serigne Cheikh Kamal Fall, mi ngi dëkk fii ci Ouest Foire, en face SDE bu Yoff, wala bokk nga ne station Shell bi. Foofu yëpp foofa taxaw rek woote ci 77 541 08 85, wala nga woote ci 78 451 74 40, incha allahu taala di nga ko jot. Guddi gi nag, bu guddi gi xawee dem ba sori, dana nekk ci kurus gi ak yooyu, des fois mu xaw a naqaree jot, mais insister leen rek jot ko, ndax nee naa leen kii ndaw la, macha Allah, Yàlla def na tarbiya na xam-xam, te it nag lu mu laal a gën lu mu laalul. Kon fexe leen mu laal seeni mbir, su ko defee ñun ñëpp ñu àndandoo jëm ci kanam. Mbokk yi, cant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi nga xamante ni yéen a àndoon ak ñun. Gërëm bu baax a baax a baax sama technicien du jour bi nga xamante ni moom laay àndal saa su ne sax, muy Dóor waar, maa ngi koy gërëm di ko sant, di sant képp koo xamante ni àndoon nga ak ñun. Tey nii rek laa ko def sama kër, def sama fleurette nii nag, xanaa ëpp na. Waaw kay, newoon naa leen chef de bande cooki fin lay dee, gëmu leen ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, fi amaanillah, jaa ngeen jëf.